Ndiaye Diène a ngi noonu.
Rek ma ñëw tuus, maa ngi ne kay. Non, mais non père, fii waaw, kenn tusagul nii, mais léegi ma tuus waaw. Maa lay wax, maa lay nuyu baax a baax.
Mais gis nañ yaa ngi ànd ak mbégte.
Waaw.
Dafa mel ni tey da nga am confiance boo xamante ni nii tey ci sa adversaire moo tax nga yëngal stade.
Waaw. Waaw, tey moom damay ñaan Yàlla mi nga xamante ne moo yor ndam, Yàlla na ma suñ borom may ma ndam, man loolu rek laay ñaan.
Loolu la ngay ñaan.
Waaw, te am nañ si yaakaar bu baax a baax.
Mais gis nañ waa Kër Massar yëpp daal di nekk sa ginnaaw.
Waaw.
Bis bi fan lay toll ci yow?
Waaw, ñii man mii aw ma seen fay. Barke Serigne Bamba, ñii bu ma jógee dañuy jóg, aw ma seen fay ñoom, war na Serigne Saliou Mbacké.
Mais est-ce que xam nga adversaire bi ngay bëreel?
Waaw, doomu Kajoor xam naa ko nii nii rek.
Mais doomu Kajoor ndaanaan la de.
Waaw, mais Yàlla baax na.
17 kele da koy bëri ci
Soo bëggee daan, soo bëggee doon daanaan, da ngay daan daanaan.
day daan ndaanaan.
Waaw.
Day gaaw wala day yéex?
Ah, Yàlla rek a xam, waaye lu mën a xew naa am ndam rek. Waaw.
Su dëggalee boppam ci xeex bi.
Non.
Su dëggalee boppam ci xeex bi.
Ma duma ko.
Ndax nee na ma gis na la ngay jàng xeex mais sa xeex ñorul.
Moo daa baax rek moom day xalaat di wax rek.
Yaa wax loolu. Kon ñu xaar la léegi léegi yaa moom ci digg géew bi.
Moo yow ba xaar ma léegi incha allah waaw.
Ndeysaan noonu la demee. Ndiaye Diène a ngi noonu.
Tey boo indi woon Ndiaye Diène moo loo koy conseil mu bëre kii Kajoor?
Waaw, Ndiaye Diène bu ma ko indi woon dama naan ko mu bañ a yàqam ci combat bi, parce que combat bi nekk na combat boo xamante ne combat bu spécial la, combat capital la. Moom mi nga xamante ni mooy Ndiaye Diène daa am fi nga xamante ni foofu la jógee, daa am fu mu bëgg a dem tamit. Waaw,
Te boo xoolee Ndiaye Diène spécial lay bëre.
spécial la waaw.
Bii mooy yaakaar naa mooy sixième combat am.
Sixième combat wa Ndiaye Diène.
Ah Ndiaye, n'est-ce pas?
Waaw, bi mooy spécial bi.
Bi Ndiaye Diène bi mooy sixième combat am.
Waaw, Ndiaye Diène su ma juumul bi mooy sixième combat am.
Tey ji yow Ndiaye Diène boo ko indi woon loo koy conseillé ci combat bi?
Ndiaye Diène su ma ko indi woon tey su ma juumul moom ci defet la jóge. Su ma ko doon conseil dama naan ko na nga teey. Comme ndaama la loo xamante ni nii ndaabal màcc la. Te ku ne xam na ne arène nationale suuf si judduwaale la bokkut ak stade Iba Mar. Dafay diree ko wutali adversaire am balaa muy xeex na jàpp door a bëre.
Am na solo.
Parce que doomu Kajoor mi ndaanaanu làmb la.
Dëgg la.
Mbapat na lu yàgg Géejawaay door a ñëw ci arène bi.
Ndeysaan.
Te mbër la moo xamante ni foo ko songu rek dafay bëre.
Foo ko song rek dafay bëri. Arbitre bi sifflé na.
Mais gis naa nag Ndiaye Diène takkaayam dafa bëri si kaw loxo bi. Te mbër te doomu Kajoor gis na ne moom jàppam yëpp si kaw la.
Dëgg la. Dëgg la Talla. Am na solo. Arbitre bi sifflé na, ñoo ngay leetoo mais dañoo soriante. Dañoo soriante.
Dañoo soriante waaye yàgg yàgg daje.
Man gis man
Ndiaye Diène ak ki nga xamante ni mooy doomu Kajoor. Arbitre bi ngi wax ak ñoom.
Xalil doomu Kajoor mi ngi jóge Géejawaay.
Moo ngi jóge Géejuwaay.
Bàyyi ko Géejawaay amoo 4 amoo 2 amoo 3.
Ndeysaan.
Cité Jinkoom Seex Wàdd ak notaire ak Gunaas foofu la jóge.
Ndiaga Star ñëpp la xam.
non dafa xam làmb nag.
Ndiaga Star kenn du moom ci mim réew.
Waaye Ndiaye Diène moo jóge Kër Massar.
Ndeysaan.
Ndeysaan ey doomu Kajoor sànni na léegi.
Door na ko, fayu na. Ñoo ngi ci kawam.
Ey Ndiaye Diène mépp na. Doomu Kajoor ni mu tegee tànk baaxul de.
Ñoo ngay doorante. Ma maa gaaw du am.
Xeex la Ndiaye Diène daw na jàppante nañ.
Jàppante nañ.
Ndeysaan Ndiaye Diène mi ngi dóor Xalil.
Combat bu gaaw. Ndiaye Diène waay tur na ko.
Eh laay la lan laa la waxoon?
Lay la la daan na ko. Waxoon nga ko.
Waxoon naa la ko.
Waxoon nga ko.
Ndiaye Diène su bëggee daan na respecté doomu Kajoor.
Faamu tey. Respecté adversaire bi.
Doomu Kajoor bërekat la.
Bilaay.
Ba pan na lu yàgg soor a ñëw arène.
Ndeysaan.
Dafa waroon a téye ay tànkam di reeku. Ndax mbëru ndaamal màcc la.
Bilaay.
Mais retrait de corps bi muy xeexee ci la doomu Kajoor presque utiliser flanc yi.
Yóbbu na ko.
Rek moom daal di koy daan.
Daan na ko.
Laa ilaaha illa. Kii indi doomu Kajoor coach su baaba la. Kii moo ma yoroon bi may nekk ëllëg si biir di mbapat.
Ko baaba. Ndeysaan.
Coach la boo xamante ni dafa nekkoon école de lutte Mor Fadam ku xam làmb la.
Ko kon yow mooman nga.
Non mbapat naa.
Loo nga bàyyi bëre.
Sama yaay moo ko tere.
Loo mu tere la ko.
Waaye xam nga rek mais dañoo bëre yërmande.
Ah mbër ñoo ngi lay nuyu. Aja aja mbër.
Kajoor.
Doomu Kajoor kaay.
Waaw mais coach doomu Kajoor.
Doomu Kajoor ñoo ngi lay nuyu.
Doomu Kajoor.
Waaw.
Bi arbitre sifflé léegi maa ngi naan Ndiaye Diène xamul ki muy bëreel.
Waaw. Xamu ko, xamu ko.
Bëreel dafa mbapat door a ñëw arène.
Dëgg la. Gisoo.
Ndax coach bi nga xamante ni moom moo koy indi naanu bërekat la.
Dëgg la. Dëgg la.
Wàcc loolu nañu dem ko def lu nekk.
Dëgg la.
Nga bëree ak moom.
Waaw, kii dama nga ñëw rek toog déglu ko. Dama déglu ba sonn ñëwul, ma jéggi ci Senghor fekk ci ko. Xam naa ma ko jàppee maa ko dàq bëre.
Mais dañoo gis da ngaa ñeme sa adversaire.
Non, damaa mën bëre, xool ay ñoom Jackson. Ñoom ñëpp laay bëreel. Xam nga la grand, sama grand la de guerre 2. Parce que Seydina Mohamed, xoolal 5 heures du matin lay yeew, jàpp ñu man ak Jackson. Dañu liggéey loolu métti. Loolu liggéey bi bëgg a dee.
Mais noo ko daanee?
Waaye kii dama daw dóor ko, dóor ko, mu xam ne kaawoo na, ma daw jàpp ko, dóor ko ans, mottali ko mu jeex.
Foo jëm?
Waaw, man instant yii gin bu Yoff rek laa bëgg, gin bu Yoff.
Bu Yoff mooy boobu. Ok, am na solo.
Combat sama combat la, bëreel ma ko. Xam loola kii xam naa ne maa ko mën, ñemewuma sax. Kii du moom, du ma man ak moom lañ koo changé, 3 jours laa ko jël.
Waaw, mais sa nopp la mos nekk nii.
Damaa bëre ba ndengeeñ la lii. Ci préparation combat bi la. Ci la defee nii quoi. Noonu la demee. Waaw.
Ok, am na solo.